Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Gaan taxawaat. Gars yi, yéen yaa ngi sipping ah.
Mbokk téléspectateur Suñu Xalaat TV, Blindé Djiné dellusiwaat na di leen toppalaat actualité làmb, ndax nee naa leen dañuy xool fépp fu xel nekk, ñu boole kook suñu xel, su ko defee mu jur xel mu baax, ñu daal di koy jàmb naan ngir seen mbégte ak seen contentement, ngir ñu mun a dabbu seen bànneex. Comme ni may faral rek di doxantoo, di def samay doxantu yu ndaw, di def samay dox. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne ni moom mooy Kër Massar Dibiteri. Kër Massar Dibiteri nag, su ma fi ñëwee kenn tax te lenn dong moo ko waral, muy kan? Ndaanaan li fi nekk, macha Allah, du ma leen ko gaaw a présenté. Amaana na sax yéen a ngi koy découvrir wala découvrir loo goo leen ko, damay bàyyi noonu ci biir. Waaye nag tey fi ma nekk, fi ma toog, moom mooy salon de coiffure Soxna Naar. Soxna Naar nag, macha Allah, kenn du moom, di xale bu gëm boppam, di ndaanaan, bëgg a jàppale jeunesse bi, bëgg a jàppale tamit ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy waa axlu Kër Massar, Yëmbal, Malika, Buun, Ñàkkorob jëm sa kaw. Ndax lan? Ubbi salon bu bees tax car macha Allah, bëgg see jàngale li nga xamante ne ni moom mooy formation professionnelle, bëgg see jàngal xale yi nan nañuy toppatoowee kanam, nan nañuy toppatoowee visage, nan nañuy toppatoowee tànk, nan nañuy defaree bopp. Waaye mbokk yi, fépp fu waay mun di nekk rek ci biir réew, fekk naa la fa ne la jab loxo, nuyoo la comme ni ñuy nuyoo buur. Rawatina nag nga nekk bitim réew wala fépp foo nit mun di nekk di sénégalais, man Blindé Djiné nuyu naa la comme ni ñuy nuyoo buur. Waaye damay dem ba Jaxaaw Siin di nuyu soxna Maye Gueye mu sëñ Fàllu, di ko ñaanal jàmm, Yàlla yàggal taxawaayam, di sàkkuwaat ñaan ci moom. May jàll ba Touba Mbacke di seeti tamit sama sëriñ, sama yaay booy, soxna maam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fàllu Mbacke Balla. Maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm, tey sàkkuwaat tamit ñaan ci yow. Waaye tamit noonu tamit lay sàkkoo ñaan ci ki nga xamante ne ni moom mooy borom kéemaan gi. Borom kéemaan gi moom it nekk sa Touba, ñu naan ko Cheikh Mbaye Ibra Fall Lamp. Maa ngi lay ziar, di la bëggee, di la ñaanal jàmm, borom kéemaan gi. Mbokk téléspectateurs yi, mbokku ñi nga xamante ne ni ñooy topp Suñu Xalaat TV, man Blindé Djiné maa leen di ñaan ngeen abonné, laal cloche de notification bi. Su ko defee vidéo buñ mun di dugal mu wàcc ci yow, nga daal di commentaire, partager li nga xamante ne ni moom mooy suñuy vidéo ak suñuy actualité. Asalaamaaleykum ndaanaan mbër, nuyu naa la, ziar naa la, bëggee naa la, Baye Fall bi, te namm naa la.
Waaw, rapport nga.
Non, daan naa bind ay texte nag, mais.
Waaw, loolu la, loolu la Yàlla jogal.
Mais ci loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi si jàmm, ñuy sant ñëpp. Waaw, di gërëm ñëpp, waa Yëmbal yëpp. Waaw, di sant sama mag soxna Jeen, sama xarit, sama lépp. Waaw, bëgg ma te Yàlla tax. Kii ñoo bokk benn papa. Waaw, moo tax man la nañ ñëw si salon bi. Salon bu bees la, salon Soxna Naar. Waaw, ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di lay wax salon bi seen salon la. Si ginnaaw nii la nekkoon, mais dañ ko indi si tëli bi. Waaw, léegi boo ñëwee ba dibiteri rek moom ngay jàkkaarloo. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax, mu nekk sama mag bu baax sax, bu mu bëgg sax. Waaw, man sama doom baay yëpp samay xarit lañ. Waaw, si ñoom rek laay dem. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaw.
Ay ca mbokk yi, nee nañ doomu baay dafa foor te deret dafa neex. Balaa ngay xam ni doomu baay a neex, nga gis ki nga bokkal deret, ndax guddi du jot mukk ba mu lekk reer bi bala. Kon doomu baay loo ko mun di jëndee rek jar na ko. Soxna Naar nag di ndaanaan, soxna Naar tamit di bañkat, comme ni ma ko waxee rek, di nit ku baax, di tamit jigéen ju gëm boppam, di jigéen ju oyof, di une femme battante tamit. Amath Dia, laataa loolu may gën a sori di gën a xuus, seetlu woon naa, njort woon naa ni demoon nga fi voyage, ñibbisi, ñu gis état de forme bi changé, ñu gis tamit Amath Dia di doxalee neneen. Tolluwaayu combat bi moo ko waral wala adversaire bi moo ko waral?
Man sama bopp laay entraîné. Kooku taxul may entraîné de. Lu ma waxoon laay wax rek, moom dugaluma si làmb. Waaw, ba may dugg si làmb xawma sax nëb. Waaw, kon taxul may entraîné, man sama bopp laay entraîné. Waaw, sama bopp laay entraîné, du moom. Moom taxul may dugg si làmb te taxumaa jóg. Waaw, man daa am ñu si kaw ñoo xam ni dama leen war a jël. Waaw, làmb ji pare naa si, jeex na, yàgg na.
Sa diggante ak nëb pare nga ci, yàgg na, jeex na.
Non, man Tapha Gueye 2 laa soxla.
Nga ni?
Nañ ma jox Tapha Gueye 2.
Xam nga ni keroog bi ngay bëree fekk nga ma stade, man la Amath Dia Lan ngay xaar? Daa mel ni da ngaa jël ñaari avance, nga ni ma loolu du ma ci wax, mais yow dinaa ci wax ak yow. Jox nañ ma avance su nëpp, war naa bëree ak moom le 24. Yaa ngi toogaat ne ma Tafa Gueye laa soxla, daa mel ni da ngaa jëlaat beneen avance.
Non.
Non, waxal rek.
Bu ma ko jëloon kay dama la koy wax. Jëlaguma ko, mais dama bëgg gaa jox ma ko rek. Waaw, moom laa soxla, du maag ñii quoi. Waaw.
Sa combat yaak Tafa Gueye nar a doon combat bu neex, mais du ma xuus si loolu, du ma si sori. Naka ngay waajalee li nga xamante ne nii mooy le 24, incha Allah?
Le 24. Lu ma koy waajee comme niñ ko doon waajee rek. Man làmb du ma ko waaj de, man damay xëy rek dem sama yoon. Làmb jarul waaj. Waaw, du làmb bu ñuy waaj sax. Waaw, làmb bi am na yu ko gënoon metti te dama cee génn. Waaw, làmb ji metti, wax ji bëri nag. Xam nga làmb moom, ku may bëreel géwël la te dafa bëri wax. Waaw, faaw mu am wax, mais wax jooj si la yeb. Waaw, làmb moom boo si amee dara, li nga si am rek ngay def. Waaw, wax jooju la si am. Incha Allah bu jour waa maa moom bëre bi, maa moom lépp. Waaw.
Avant moom làmb ja, avant sa adversaire, le 24 mu nekk un combat royal, mu nekk un jour royal, Amath Dia di si jàmmaarloo, maanaam yor bës bi diggante moom ak Nëb car macha Allah gën a siiw sax combat royal bi Modou Lo ak Siteu. Maanaam bis boobu noonu, bisu combat royal, Amath Dia bëre ci, lan lay def ci moom?
De waaw, mais ku ne bëgg na bëre si journée bu mag. Ñun waa jàmbaar dañ leen gërëm rek, di leen sant, ñoom dañuy jàppale rek. Bis boobu ku ne bëgg na si bëre. Kon su Yàlla dogalee ma si bëre, ma koy sante Yàlla. Defuma fi lu tax sax ma bëre si. Xëy na nit ñi ñoo ma bëggal seen bopp rek, dugal ma si làmb ji. Waaw, incha Allah dinañ ko def nuñ ko bëggee, dina neex. Waaw, te luñ si mën dinañ ko si def ba journée bi dina réussir. Man moom làmb ju may bëre moom farfoos nit ñi dañ koy seetaan. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw, te incha Allah dinañ si def lu ñu war a def yëpp. Waaw.
Mu mel ni tamit bis boobu noonu am daa am lu ma ci déggoon, ñu doon wax combat demi-finale, ñaari combat yi di demi-finale, ku daan dajeeg sa morom final, mais loolu jotul am, avance moo dugut wala journée bi temps bi moo ko mayewul wala lan la, muy sa diggante yaa ak Nëb, diggante Cheikh Niang ak Bébé Elton, ku daan si ñaari combat yooyu dajeeg sa morom final.
Mais man loolu moom du ma si wax, parce que loolu ni nga ko déggee laa ko déggee. Sama ménagère woo ma, wax ma dara. Waaw, yóguma tinu ma, ay wax daal laa dégg. Waaw, mais bu doon dara am na si xanaa sama ménage, man loolu du ma si wax, parce que sama ménage am naa ménagère, am ay nit ñoo si wax quoi. Man nañ naa ma defar rek léegi ma def. Waaw, suñ ma waxee bëreel rek damay bëre incha Allah. Waaw.
Sa adversaire nga ni wax ret la am ci bis bi, ndax bis boo ci nekkee la nga ca am ret loolu ngay def, te na nga ca tollu ret noonu ngay ñëwee. Nga ni nag géwél la, daa bëri wax, moo tax mu féetewoo wax ji. Waaye attention, nee na moom depuis yow bi nga ko jëlee si la sa buzz gën a yokk, ci nañ lay gën a tudd, ci nañ la gën a bëgg. Kan moo may sa morom buzz yaa moom?
Loolu moom du débat quoi. Yow xam nga. Nëb kenn xamu ko làmb, ku man sama supporter ku ma wax Nëb danaa xam ko. Man nit ñi man lañ xam. Nëb su dee maa ko dugalaat si làmb, gis nga ni danga koy nangul quoi. Nëb bu du woon man kenn du ko xam. Nëb pare woon na si làmb ji. Kañ la gëj a bëre? Ñaataat la toog bëriwul? Man may bëre di bëre di daan, moom bëriwul. Man Nëb suñ combat damaa bañ ba sonn, wax naa leen ko fi, dama bañ bañ ne la du ma bëre paa. Billaay wallaay, combat bi dama see joteeg Amadia, barki Alxuraan. Ndax bugguma woon bëre ak moom, man booy laa bëgg a bëre.
Xale yi.
Waaw, paa moom kenn laa si bëre, muy Tapha Gueye 2, moom laa soxla parce que dafa bëre ak ay booy daan leen. Ma bëgg ko daan. Mais Nëb moom su war a bokkul woon sax sama carrière. Nëb munoon naa ko fi bàyyi, amul sens bëre ak moom, amul sens. Fi mu toll nii su ma ko daanee dañ naan maa ko mën, su ma daanee moom day génn. Comprendre làmb ji awma si dara lu dul coono. Barke Alxuraan, te nii laa ko waxee woon. Coono laa sax man ak moom suñ combat amul sens. Waaw, parce que nit ñi dañ naan maa ko mën. Donte Yàlla mooy maye, mais buñ daje woon fii laa la contact du for jël, du for jël. Waaw, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais làmb moo ànd ak saytaane, moo tax sax ñu ñuy tëkkale. Waaw, mais Nëb du maak moom sax si làmb. Te incha Allah bu jour baa di ngeen xam ne du maak moom. Yàlla nag mooy maye, mais lu ma war naa ko def. Waaw.
Mais Nëb wax ma, Amath Dia bu demoon Sénélec du rang ndax troisième âge la. Léegi léegi nga toog ne Nëb paa la, mais sa diggante yow ak Nëb, kan moo ciy paa?
Waaw, Nëb moom bu ma bëggee def paa na ma def paa, waaye man xam naa ne moom ma fuuf yéen sax xam ne Nëb di nga xool kanamam googu mel ni paa bu màgget nga koy tëkkaleeg man. Yow Nëb jamonoy Ablaye Wade la, barke Alxuraan ko def Ablaye Wade magu ko. Bu muy dem ikiri Modou Lo boobu, Modou Lo xale bu ndaw la, moo mag Modou Lo fuuf.
Moo loo si écurie bi la ko feeb te fa la koy bàyyi.
Moom nëb.
Nëb demul bawul. Ba pare su jugee daa amee ñaari victoire kese la am.
Nëb.
Billaay, ñaari victoire, soo demee laaj ko kan ak kan la daan.
Non, wax ma ko comme que maa ngi toog ak yow.
Bàyyi ndëri la daan. Xuuma ak kii liiru mu mooy ku xiiboon ki liiru bu ngor. Ñaar ñooñu la daan. Yi si des yëpp dañ ngaa daan. Am na cinq défaites, xuuma quatre. Bu jugee naa am naa 13 combats, ñaari victoire la am.
Mais loolu la ma wax, nee na ma mbër yim daan yëpp da leen a sexal tànk, mooy tànkam boobu noonu nga naan tànk yi baaxut. Nee na da leen a sexal tànk, ñu jël tànk bi mu duma leen bañ bëgg a dee, yóbbu leen suuf.
Day soob combat yëpp seetaan naa ko. Nëb fii de kii liiru bu ngor. Daa jël tànk bi mu suruxal ko, mu arrière ba booy bi pëtëx.
Daa daw combat boobu nga bëgg a wax.
Daa daw ba daan. Waaw, kooku laa seetaan kum suruxal, mais booy bi jëlul tànkam mu daan ko. Man seetaan nga samay combat, nit day jël sama tànk ba taxaw ma daan ko. Bokkuma ak moom si làmb. Waaw, man du ma waree ba tam tànk boobu bu ma ko cofee, waxuma la ma jël ko, ma cof ko mooy yegg na. Waaw, bu ma ko cofee samay supporter nañ dem ñibbi.
Mais nee na nga def attention, nga moytu bu baax, ndax moom dafa préparé dóor mu jaaxaan. Mu ne ko dóor mu jaaxaan ëpp na de. Mu ne ma Amath Dia du ma ko dóor muy quatre appuis wala muy toog, dama koo bëgg a dóor mu jaaxaan. Ma ne ko attention, Amath Dia dafa mën a encaisser, te Amath Dia doon na gaynde boo xamante ne nii bés boo ko yónnee ko ba mu dal ko sa kaw la jëm, te si sa tànk yooyu noonu la jëm. Mu ne ma damay bàyyi ba Amath Dia yónnee ma ko, ma encaissé ko, jàpp ko, duma ko duma yu métti, daan ko.
Waaw, yow loolu su la ko waxee da ngaa waroon ree. Man Non, man du ma mbër bu ñuy duma.
Non, ree naa ba dee.
Man maanaam man duma maa ko fa dul xaar. Man du ma mbër boo xam damay taxaw nga may dóor. Man su ma dóoree donte damay fay, mais bu ma gisee buntu dama lay daan ba jéggi la. Laamu kenn laaju ko xeex, ku daan la ñuy laaj. Te bu paree pour ñu xeex rek amu benn problème. Man laamu moom, samay nit xam nañ man fit moo ma dugal ci làmb, mais du doole. Man aw ma njëriñ. Fit moo ma dugal ci làmb nëb munumaa ëpp fit, daa ku ma xeex, daa ku ma bëre. Làmb jooju amu si lu dul ñëw daanu. Su ma daanee Yàllaa ñëw mu daan ma, man kay lool man maa la ko wax. Mais bu dee bëre rek maa ko mën ci lépp. Waaw, làmb ji moom soo xoolee moom xam na ni mënul bëre parce que xeex rek lay wax. Boo taxee naan damay dóor nit mu daan, ah liir sax mënoo ko humilier si làmb. Man du ma ku ñuy dóor. Non, non, du ma ku ñuy dóor. Déedéet.
Ñu gis tamit sànq say biir wax yaa ko wax, nëpp kenn xamu ko, yaa ko indiwaat, maanaam coow li ci sa côté la ne car macha Allah, Yàlla def ko ci yow ngay nit ku baax, di nit koo xamante ne nii tamit loo wax mu neex, foo jublu tamit ñëpp ne Amath Dia, Amath Dia, Amath Dia. Loolu lan la? Loolu laa bëgg a xam lan la.
Loolu mbiru Yàlla la, du man. Man defaluma, defuma fi dara, defuma fi lu nit ñi di ma coowee. Yaa may dégg? Làmb na moo baaxoo nit am coow, loolu ndogalu Yàlla la, du man. Waaw, man xuppoowuma, sanguwuma, naanuma, téere sax su may doo du ma ko tax. Waaw, Yàlla nag mooy dogal nit ñi luñ def bu bëgg ma, man xawma ko. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, te ku mu bëgg bëgg naa la. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen Ama Dia seen Ama Dia la. Man luñ ma wax loolu laay def. Waaw, jamono ji moomatuma sama bopp. Waaw, daa am ñu ma yor di ma jàppale. Waaw, kon damaa war a ñefe ba di sama yaay mu ko bëgg a dimbali. Sama yaay dafa sonn suñu kër, dafa sonn si man. Billaay wallaay. Day sama yaay day jaay cere lépp, day cuxee, day liggéey jaay jën. Ngoon day dem jaay cere. Waaw, te loolu ñu ñoo ko war a dindi. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Lépp lu mu bëgg si ay doomam, Yàlla na ko Yàlla def. Man de maa ngi def lu ma mën, lu ma Yàlla may nag ma jël. Mais sama yaay kese moo tax may reyante. Waaw, bu du woon suñu yaay kon dañuy toog fële di xulle. Mais Yàlla na Yàlla ñëpp am jàmm. Sama yaay daal bëgg naa kaa dimbali. Waaw.
Man tamit sama yaay Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kullu ku ñuy seetaan, téléspectateur Suñu Xalaat TV, le PDG Suñu Xalaat TV Souleymane, ñun ñëpp ñuy yëngu ci axlu làmb, ñun ñi nga xamante ne ni ay amateur sport nañ, Yàlla na Yàlla defal suñu yaay yi jàmm, ndax suñu yaay yi dañoo sonn si ñun, suñu yaay ay jàmbaar nañ, te suñu yaay yi góorgóorlu nañ. Amath Dia, comme que fi mu toll nii amatoo droit def erreur, te am na benn ndimbal bu nekk ci sa xol, te am na tamit loo xamante ne ni fas yéene nga ko defal maire bi, berte ko ko comme surprise, te ci làmb ji nga ko yaakaar, ci làmb la la Yàlla teg. Actuellement fan nga toll ci say wàllum entraînement, donte nëpp taxut ngay entraîner, donte bis boobu taxut ngay entraîner?
Waaw, mooy lu ma la wax rek, làmb daa am yoon. Mais dama ne la nëpp dugaluma si làmb taxul may entraînement. Ba may entraînement xawma ko sax, xawma fi benn booy. Te man damaa ñafe sama life. Man booy yu dëgër bopp laa daal. Boo seetaanee samay combat, fu ma taxaw dañ naan Ama Dia dañ koy lem te damay ñëw daal.
Maa ngi la dala seetaan depuis yaag Pape Thiam.
Waaw, noonu la demee. Xam nga Pape Thiam moo ma daan. Waaye xool ko bi fi ba ma daanee léegi. Ba Pape Thiam ba may daan donte entraîné wu ma, mais léegi saa yi ma ñëwee laam dinañ xam damaa pare pour daan. Waaw, man làmb dugguma si pour jamono ji maa ba ma siy dugg dama si doon foo. Ñëpp xam nañ loo man nu ma duggee si làmb dama si doon foo. Waaye daa dem ba léegi nekkatul foo. Non, non.
Bi nga demee ba xam ne léegi nekkatul foofu, say séance d'entraînement naka la demee?
Wax dëgg yaa moom nu ma daan entraînement yi du ma ko changé.
Ñëwal ma ci.
Noonu laay entraînement yi ba léegi.
Waaw. Xëy matinalu dem géej wala.
Lu ma munul, lu ma munul du ma ko def. Lu ma mën laay def. Man moom dama lay lu leer, entraînement nekkuma si di làmb, ñun dañuy foo quoi. Man rayuma sam bopp si entraînement. Lu ma mën laay def, lu ma munul du ma ko def. Waaw, bu ma xëyee dinaa dem saal, par saa ma dem, par saa du ma dem. Dama lay wax dëgg.
Ngay am ñaata séance ci jour bi?
Par saa ñaar laa am, par saa benn. Man moom dama lay wax dëgg. Par saa ma xëy dem, par saa su ma xëyee du ma dem. Su ma sonnee damay toog. Bu ngoon jotee daal dinaa dem contact. Waaw, man contact rek moo ëpp solo lépp. Ndax contact mooy bëre. Waaw.
Ba léegi ci wàllum wàccaay, ba léegi ci wàllum vers le 24 incha Allah, mbooloo mi, nit ñi ak ñi bëgg ak ñi nga xamante ne nii duñ raté, duñ tardé regroupement Ama Dia, duñ tardé départu Ama Dia ren incha Allahu rabi, si kàttanu Yàlla ak yeneen bi, si ouverture saison bi, sa premier combat, naka nga fas yéenee doxalee sa biir kër?
Doxalee.
Waaw, ci wàllum togg ndékki, ci wàllum añ, ci wàllum regroupement.
Yow, ñun nekkuñu si ngénte de te nekkuñu si xew.
Mais ci combat nañ ne.
Waaw, si combat la.
Ngay jëm combat royal.
Combat nit ñi ndékki kay, ndékki pour ay ngénte laa yooyu. Man ngénte wu ma.
Kon yow bokkoo ci mbër yi nga xamante ne bu ñu amee combat dañuy def ndékki, def añ, jóge stade indi ñoxo na.
Waaw, ku ko yor moo koy def, man yoruma.
Luy loolu?
Waaye yow yoru, ñun yoruñu, ñun dañuy daje, ñun ay mbër yu ndaw lañ. Sa waay ndékki boo ko ndékki daa bokk si laam. Kuy ndékki nga ndékki seen kër, boo añ nga añee seen kër, bu jour bi ñëwee nga dem.
Ama Dia da ngay togg añ. Ana Aba?
Añ bi message bi bëri nee na ma Ama Dia boo demee ba.
Waaw.
Man këram laay añi jee.
Même ñi ma ko wax bëri na.
Kon tamit na nga togg añ.
Yoruma xaalis.
Mais ana Aba mi la doon jàppale?
Aba waaw, laaj ko yow, woo ko nga laaj.
Mais non, loolu yow laa ko bëgg a laaj, ndax man sa combat bii nii dégguma Aba benn yoon mu wax.
Déggoo ko mu wax, laa mu ñëwagul. Bu si waree wax dina si wax, bu si warul wax tamit du si wax, mais li may defal dina ma ko defal.
Mais ñi ne kër Ama Dia laay añi jee, man ñi ma wax loolu dafa bëri, ñi ko wax Souleymane.
Waa léegi nga wax leen Ama Dia toggul.
Non, wax Yaa ngi nii jàkkaarloo.
pour mu leer. Ama Dia toggul añ tey, toggul añ ëllëg. Loolu moom jaral na ma xaru.
Eh.
Waaw.
Mais Ama Dia toggoo añ yow?
Togguma. Yoruma xaalis.
Mais bu Aba yëkkatee xaalis jox la ak ñeneen ñi jàppoon ci combat bi passé, bu ñu yëkkatee waatee xaalis jox la, di nga togg añ wala doo togg añ?
Man ñooñu buñ may jox xaalis, ku may jox xaalis pour añ nga jox ma ko ma toog, mais boo ma joxul xaalis ne ma toggal du ma si toog. Waaw, buñ lay jox xëy dañ lay jox ne la toggal. Man sama combat bi paase dañ maa jox saako ceeb ak bidon diwlin.
Waaw, ne la
Waaw, ne ma toggal. Waaw, mais buñ ko defaatul tamit ma toog jàpp sama ñaamu. Waaw, man moom dama la Yàlla leer, yoruma xaalis, sama xaalis du génn si añ. Man am naa lu ma doy sëkk.
Yow lan moo la doy am?
Man damay préparer combat. Làmb kenn boolewu si añ. Mosoo gis promoteur jox la xaalis naan la demal togg añ.
Mais añ.
Ñuy jógee Kër Massar, ñuy jógee Boune, ñuy jógee Malika.
Mais Mais am na sax ñuy jóge Thiès, am na ñoo xam ne dañuy jóge Mbour, am na ñoo xamante ne ni tamit Ngor nañuy jóge romb stade ñëw fii.
ñoo xam ne Ama Dia la ñuy topp.
Booy bëgg mbër da nga koy bëgg te Yàlla tax, waaye du ko bëggee ay añ. Ñoom añ ñoo tax ñu may toog.
Mais am na koo xam ne dalaa bëgg tamit te Yàlla tax, te nee na ma tamit day añ si, muy sa rakku adversaire Rima Touré, rakku nëb sa gel sa soxna, nee na ma yow la faral te day añ si.
Waaw, loolu du dara. Man su ma daanee nëb ñëw taxu ko rek, loolu du dara. Moom na ay maga rakk lañ.
Ñoo bokk ndey baay.
Waaw, Rima man lay topp, sama xarit la, sama lépp la, maa ngi koy ñaanal jàmm di ko bu ma daanee nëb naa ñëw seen kër dama xaar.
Mais xanaa ko ñu nëb keroog ba ma fa demee, ñi fa nekk ñëpp ne ma lawbe yi ak géwél yi ak naar yi ne ma le jour ji ko ñu Ama Dia laay dem fekkee añ yi, fekkee départ yi, ndax Ama Dia kenn du moom, macha Allah.
Nee leen nañ bu dee añ moom nañ añee kër nëb rek, buñ paree jaar noonu. Man moom tooguma moom, yoruma xaalis. Man yoruma. Man loolu déggoo ma la foowu ma ko, foowu ma si. Yàlla xam na ni buñ ma joxul toogu ma. Man moom toogu añ dérangé wu ma. Coono xase la. Toogu bi coono la, da ngay sonal say mbokk rek. Te laam ji incha Allah mii di laa bëgg a dem. Bëgguma fa, waaw, du ma fa añee. Laam ji day metti, day xat. Waaw, day xat. Baa ñu teel a dem rek, añi moom nañ ma ko jégal.
Kon su ma la déggee, maanaam Souleymane, xaaral ma ñëw si su ma ko déggee si sama déggum jinne bi nga xam noo am ja moom bu siisut moom jege na ko. Siis moom boo ko defut xam naa ne jege nga ko. Beneen bi si topp mooy joxe ñam dafa baax, te yow xam nga ni jàng nga, xam nga ni joxe ñam baax na, te xam naa ni tamit di nga joxe ñam. Yaa ngi waaj lu garaaw, yaa ngi waaj lu doy waar. Du ma yàqal kenn, ñëpp ku bëgg a ñëw na ñëw, man invité naa ñëpp, man moom ñëpp invité naa leen. Mais nag problème bi mooy jëndoon nañ nag, nga ne nañ delloo nag bi ndax doo ko def ci añ. Xaalisu nag boobu noonu ñu jënd, ñu jëloon jox la ko, danga koo dugal ci mystique wala da ngaa dem seeti ci sëriñ yi wala lan la?
Ana xaalis bi?
Moom laa lay laaj ni.
Ana nag bi?
Moom laa lay laaj.
Yaa ko jënd.
Gaa yee ko jëndoon.
Waaw, sa yoon nekku si. Lu jëndi sa bopp. Waaw, sa yoon nekku si.
Ndeysaan, sob baaxut. Man nii laa mel, man jinne damaa sob. Mais wàllum mystique nu mu demee?
Si lan?
Foo ci toll le jour ji combat bi nga am, Amady da ngaa war a daan.
Sa waay.
Te nëb nee na da lay dóor nga jaaxaan, ndax yow paa nga fekke nga maanaam président yi fi jot a jaar yëpp lekk nga seeni ceeb. Boo demoon Sénélec wala SDE yow doo fay.
Waaw, loolu Yow sax xam nga li ma nëb Iba Mar la doon bëre.
Âge ngay bokk.
Man Iba Mar musuma faa bëre, musuma faa teg sama tànk. Mbër buy bëre Iba Mar doo xale. Iba Mar ñoom bañ fay bëre, Yàlla xam ne xaajuma dugg si laam boobu maay mbapat. Te moom Iba Mar bëri na fa xuuma ay quatre combats, xawma cinq. Te man musuma faa bëre. Man arène nationale, stade bu bees bi laa musa bëre. Kon nëb munuma kaa mag si laam, loolu munul nekk. Waaye nëb moo mag suñu waa kër nga naan ma fii. Nëb moo mag sama mag bii toog.
Soxna naar mi soxu
Waaye nëb moo mag kii bi laay wallaay. Waaye nëb day morom ñi mbëri ñoo war a bàyyi wàññi seen at. Man sama licence, sama at normal moo si ne, barke Alxuraan.
Muy ban année?
Maa def jugement, du ma la ko wax fii. Loolu laa la si wax sama année lu sa yoon.
Man damaa sopp may belende.
Waaw, yow danga maa wax sa at.
Man boo bëggee ma wax la sama at.
Non, jaru ko. Jaru fii nga fi wax sa at. Man sama at du ma ko wax fii, ñu may ñuy lim sama at di ma saraxeel, du ma ko def.
Ah, kon yow jàpp ngeen ne kon mën na laa jàpp ci gàllaaj ci loolu.
Ah déet, fii moom Yàllaa fi ne. Man gàllaaj dama ne la suñ ma jàppee sax góoma ko, mais mën nañ ma jàpp, sëriñ am na. Mais man nekkuma si yooyu. Man boo ma
Am sa diggante ak am bëgg naa ñu dugg si temps yi, dégg naa da ngaa bàyyi am léegi Jóob xaas nga jël.
Man ku ma ba ma bala.
Ndax lan nga bàyyi ah?
Ama la bàyyi.
Moo man ku ma ba ma bala daal am man ak moom du ma sori.
Waa léegi naka ngay préparer làmb ji ci wàllum mystique? Après ma dugg ak moom ci am.
Foofu moom foo nga dugg ci yaa am Mara seen diggante la moo ko tas.
Moo la doon jox ndaana.
Si lan?
Naanaa bi daa def effet de.
Waaye loolu problème am la.
Ne dégg naa sax nga ni naanaa bee tax nga daan.
Dama ne la am rek nekku fi sëriñ. Nekkul moom kese mooy fi ñaan. Man su ma bawee ma ba, waaye am daa xam tus. Waaw, dama mu bàyyi.
Yow am doon dugal ay naana.
Nga ñàkk yëpp. Waaw, te combat yi nga ñàkk yëpp am ñëwul, te yow combat yi yëpp am dafa ñëw.
Yàlla Loolu mbiru Yàlla la, du moom.
Naanaa bee def effet.
Seetaatal loolu.
Mbiru Yàlla la.
Naanaa bee def effet de.
Waaw, loolu nga yaakaar rek.
Yow bii passé baar la, yow da lay yóbbu baar sax. Parce que vidéo baa man naa ko.
Jeex na, pare naa si. Am na jubal comme que nee na day ngemb yeneen mbër, na leen ngemb te ba ma dem ak sama ngor.
Kon daal jour yi daal kon mënuñu gis am daal ci stade.
Lan la fay def?
Mais ñëw soutenir la, ñëw ànd ak yow.
Ku la ba doo ko ba.
Mais est-ce que tamit bawante am na, da ngeen waxtaanul rek?
Waaye yow man maa waxtaanul, man sama làmb laa tal.
Mais am sa dernière vidéo dégg naa la nga ne am naanaa bi baax na, naanaa bi def na effet. Léegi naanaa bi na gën a saf. Am naanaa ordinaire la doon def, te am na ngun-ngun, am na naanaa mant, am na leneen ak leneen ak leneen.
Yow ba mu ko siy dugal da nga kaa fekk.
Mais gis naa ko.
Foo ko gisee?
Stade man koy génne nga naan ko bul ko génne. Waaye bul génnee naanaa bi fii, waay bul ma tooñ.
Waaw, mais
Bul génnee naanaa bi.
Foofu stade la. Waru ko din dugalewu ko woon foofu.
Ah, ok.
Waaw, kon bu mu ko fa génne.
Mais wax ñëwal ñu si am tuuti, ndax moo la doon gunge, naka ngay préparé wàllum mystique ba xam Ablaye Diop Khass daa am lu mu la dee, ba xam am day ñëwaat wala ba xam ay rumeur rek mooy daw.
Ablaye Diop Khass mu ngi may ñaanal, kooku même bu dul ñaanal sax sama xarit la. Su ma fa demee daf may day yëkkati xaalis may ma jàppale ma.
Muy nit ku baax.
Waaw, nit ku baax la, maa ngi koy ñaanal jàmm. Moom danaan du ma ko tudd fu mu toll nii, su déglu su ma dégloo lu ne dina ma ko wax. Buggul ma koy tudd. Am nag sa waay. Génnee suñ man sama wax nga génnee ko si. Man a yow ñooy waa génnee ko, man ku ma ba ma bala te banaa ko tuutala sama làmb soxlawu ma ko bu mu fa ñëw. Waaw, loolu man maa la ko wax.
Kon baax kon am léegi du la ñaan, du dem ñaan.
Nëpp.
Yow dem
Day dem ñaanal nëpp.
Kan?
Ah.
Yow am sañ naa ñaanal nëpp.
Ah, xanaa waxoo ko ba nga ko mu bala.
Moom nëbb ko daan di.
Kan am?
Waaye yow am bëreeg nëpp fii mbapat ñu koy daan sax jour ñu daan ko fi benn njëriñ ñaar laa dañ kaa daan ba mu sonn.
Kon moo nëpp, kon moo nëpp, moo nëpp bu leneen.
Déggoo la ma la wax, mbapat amul victoire.
Kan moo amul victoire?
Am amul victoire. Moom dañ nga daan bu ma sax mu dali fële.
Mais ama am fit.
Yàlla amul victoire.
Ba pare mu ne da lay ñaanal pour yow nga am victoire.
Benn handicapé Benn handicapé la daal.
yey boko.
Koo am tàng bi baaxul. Barki Yàlla moom la fi te daal bëre bu metti. Am daa am njëriñ. Waaye yow yi mu bëre fii yëpp dañ kaa daal. Waaye yow.
Barki non oui ma Souleymane. Am moo am fit. Am moo dëgër fit. Yow am mbapat daanoo kenn. Am arène nationale fee nga xamante ne ni bëree dóor la nga ne da ngay indi Amath Dia. Am fit ba dee di jël ay naanaa di dugal ci ngembam. Mais indi waaw, mais loolu ma jaaxal, indi na la tamit ngay daan. Te tamit combat yi nga àndut ak moom stade da ngaa daanu. Yow ngay jëm ci combat royal fas yéenee jàmmaarloo ak nëpp nga ni bàyyi nga am te dégg naa nëpp di wax ak am téléphone, man affaire boobu jaaxal na ma.
Waaw, mais nëpp moo moom téléphone am. Bu ko neexee mu woo ko tey na ko woo lu sama.
Mais am sa maara la yow nañ ko xamee.
Waaw, léegi ba ci lan nëpp man maa moom am. Man am dama kaa amal njëriñ.
Yow moomu am.
Ku ko moom. Waaye am moom boppam bu ko nee na woo xam mbër bu état damaa bëgg a tayle mais Yàlla mooy maye. Man faalewu ma ko na dem ngemb ko bu ko nee mu indi ko stade ñu daje.
Mais lu xew ba am bëgg laa tayle?
Waaw, man ak moom Irak Irak la bu ko neexee laa la wax na dem ngembu nëpp indi ko ma daan ko si kanamam bu buggee man ak moom ñu bëre.
Waay ndaw sàmma ndaw. Muy loolu yow. Mu dem ngemb nëpp indi ko nga daan ko bu am bëggee yaag moom ngeen bëre.
Waaw.
Allahu akbar, loolu moom doy na waar. Mbër maa ngay bëreeg sëriñam.
Nëpp ku ko topp laa la wax ma daan ko suñ bëree dañuy bëre.
Ngeen ni?
Waaw, du neen da ngay ñaanal na ko dem ñaanal. Na ko dem ñaanal garaaw man Yàlla rek laa yaakaar moom laa àndal. Waaw am.
Amath Dia, fan nga toll ci côté mobilisation?
Si la.
Maanaam ci maanaam wàccaayu jëm stade ci wàccaayu ña lay gunge.
Waaw, ñi may gunge kay ñoo may gunge ñëppay dem incha allah. Ñi may gunge moom dañuy dem stade bu neexee Yàlla. Man dama am ay nit même bu dul sama koñ fépp laa am nit. Maa si woo ñëpp. Waaw.
Am moo woote ni jox ma ko. Léegi ma découvrir am. Asalaamaaleykum am. Ah, kilifa gi ziar naa la, yaa ngi en direct suñu xalaat TV, ma toog ak Amath Dia di waxtaan ak moom. Ndeysaan borom naanaa yi, xam naa ne nag bii paa booy ñëw doo indi naanaa ordinaire, naanaa mant ngay indi, wala ba xam ndax doo di nga ñëw wala doo ñëw, ndax Amath Dia nee na da ngeen xuloo. Bisimilah.
Kooku est-ce que dinaa def teew sax, parce que wax dëgg Yàlla am na yoo xam ne moom du ma ci wax. Koo xamante ne nii mënatuma wax ak moom ci dara, lu ma ko wax tooñ ko. Waaw, am na yoo xam ne nii moom bàyyi noonu mu sedd rek, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Kii mënatuma wax ak moom parce que sëkkatuma ak moom, li may wax ak moom pour nag moom du gërëm mu daw.
Yow doo Yàlla doo yónent.
Déglul. Am wul Amath Dia.
Li may ñaan Yàlla mooy jaar ci tànk yonent bi donte ni yombul. Waaw, mais nag wax dëgg Yàlla kenn ku nekk ci ñun moom tey boo demee bañ naan carrément Ama Dia, Ama Dia, Ama Dia, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ay waajuram dama cee joué.
Waaw, lu waral loolu? Ndax nee nga ma bàyyi mu sedd, kon ndox mu sedd laa indi. Lu waral loolu ma bàyyi mu sedd?
Non, jaru ko, jaru ko, parce que xam nga lu tax? Dama toll fi nga xamante ne nii. Su ma woon ginnaaw moo wet la. Bu ma boo ma jëndee ñeneen nag moom kooku yow la, mais am na yoo xam ne du waxu télé.
Mais coow li man am na lu ma si jot a ñam, ndax dégg naa ñu ne nëpp moom moo la woo téléphone pour nga jàppale ko ci combat bi, Amath Dia yëg loolu mer.
Non, nëpp moom, nëpp kooku moom wax dëgg Yàlla kooku sax aw ma dara lu may wax moom, parce que koo xamante ne tey bu yàggee tey mu ñëw wax la su mu ñëw xalab la. Kooku amul lu may wax ak ñoom, parce que wax dëgg Yàlla cadre làmb ci jëm boppam. Maa ngi ci yeneen wala maa ngi ci yeneen booy yu ma war a lijjanti, yeneen booy yu ma war a dimbale ñu fël. Mbër nag moom, mbër moom ci ay xaaj booy lim ay warkat moom ñoo ci ëpp. Moom mbirum nag wax dëgg Yàlla musuma gis, musuma ko gis, musuma gis. Coolee fi ne rek muy ratatat di wax kooku kon lu ma ko wax tonk. Mais nag ki nga xamante ne ni tey bu ñu demee ba naan carrément Ama Dia ginnaaw Yàlla jëm ci ay waajuram man dama cee joué. Mu am demee wax dëgg Yàlla dama ci wax bàyyi ko ak moom boppam rek, magum jëmm la, nekkul xale. Su bëggee ci xaalis da koy liggéey ci ni mu gën a yombee, bu ko bëggul nag mu jël la xalab la tëkk la fële, te man kilifa laa, am na wax ne du ma ci def. Ok, kon nag moom.
Ñu bëggoon xam tamit le jour ji ba xam Di nga ñëw stade te doo ànd ak Amath Dia, le jour ji di nga ñëw stade ànd ak nëpp, wala le jour ji da ngay ñëw comme amateur? Ndax tat am fi mu toll nii, même mu bañ a ànd ak Amath Dia sax xam nañ ko, macha Allah, ndax loolu Yàlla def na ko ba pare. Waaye naanaa bi bii paa sa biir poos nga koy dugal, wala booy ñëw da nga koy tegaale la wala ak deuxième?
Naanaa bi bii paa bu muy ñëw daa am si yeneen mbër yu mu jar pour ñu dugg.
Nga ni?
Waaw, waaye wax dëgg Yàlla.
Naanaa bu bon boobu.
Ama Dia nekkul moom moo tax dama daan def naanaa lu dul Ama Dia, dama daan def naanaa. Te am na yeneen mbër yu mag yu bëri ci journée bi, ñooñu ñoo jël en charge ba ñoom laay defal naanaa, mais pas moom.
Waaw, mais am secret naanaa bi fu mu jógee ak ñaanub naanaa bi, loolu naka la demee?
Kii nag dañuy yeggal, damay dem sama yoon, coupé ko.
Dégg.
Secret naanaa bi laa bëgg nga wax ma.
Secret naanaa bi. Waaw, secret naanaa bu ma ko waxee man damay sonn, loolu mënu ma la tojal secret naanaa bi yëpp li ci mën a nekk de. Mais nag danaa la wax daal mooy. Man Yàlla nañu Yàlla dimbali, ku bëgg ci secret naanaa bi boo jaaree ci man da nga ko am, incha Allah.
Ayca, incha Allah, mu ngi noonu. Amath Dia nee na naa daal di coupé ki nga xamante ne nii moom mooy maaraawam, ma daal di eggaleeg moom waxtaan bi. Lan ngay mujjee wax Amath Dia? Mu ngi lay dégg.
Yal na ko Yàlla fay rek, defal ko tawfeex, incha Allah, ci ndawam.
Ndeysaan, rafet na, amin, ndeysaan.
Yéen ma ko lu bon. Bu dee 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 benn fan defal na ma ko teraanga.
Ndeysaan.
Sa yoon nekku si.
Dee dee benn fan defal naa ko teraanga. Nit nag doo toog tey ne ko dafa bon, suba mu ñëw nga ne ko dafa baax. Nag damaa doon nit koo xamante ne ku ma xas ak ku ma tagg yëpp laa yemale. Parce que daal dafa toll fi nga xamante ne nii tey da ngay gis ku la xalaat tey, suba mu ñëw jàpp la. Alal nag fu mu nekk. Mais nee na alal, nee na nit alal yow yaa am, yaa ëpp alal. Waaye dañoo dem ba nit jël alal favoriser ko, gën ko nit, gënale ko ak nit. Ñu gënalee ak alal ndax keneen moom la, waaye na ko Yàlla may ndam ci combat bi mu jëm.
Ay jëkkoon, jërë ngeen jëf. Dégg naa li nga wax, kàddu yi am na solo, kàddu yi tamit rafet na, te xam naa ni tamit dinaa waaj bis ànd fa ak Souleymane wala ma ànd ak Amath Dia ñëw jubóole leen wala ñëw waxtaan ak yow, ñu daal di def émission. Amath Dia, dégg nga li nga xamante ne nii mooy ñaan yu rafet yi, kàddu yu baax yi nga xamante ne nii am sa sëriñ ñaanal na la ko. Lan ngay wax ci loolu?
Waaye loolu problème am la.
Mais ñaan na Ñaan na ñaan yu am solo.
xamul tus. Waaye loolu problème am la.
Donte xuloo ngeen nag, mais ñaan na ñaan goo xamante ne ci xolam la ko tibbee. Nee na la même bu dee lu baax defal nga ko, bu dee tamit lu baax defal na la ko. Kon foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu, te Yàlla na la Yàlla defal jàmm, suturaal la. Lay wax ci loolu?
Waaw, bu ko waxul sax Yàlla dina ma suturaal. Waaw, Yàlla moo ma yor ba mu màgg bu mel nii ba mu tax mu xam ma. Waaw, man faale yéen a faale kii. Kii man rek lay topp. Day xaañu rek. Moom xuloo bi na si continuer rek. Ba mu bëre ba pare.
Xuloo bi arrangé.
Waaw, loolu problème am la, barki Yàlla arrangé wu ko. Na ko continuer rek. Loolu rek laa koy wax. Amul woo Ama Dia naan ko lii ak laa defal lii. Non, non. Na téye boppam rek. Waaw, Nafi Mbaye xam na lu may wax. Nafi Mbaye muy théâtre xam na lépp, moom lu mu def yëpp Nafi Mbaye xam na ko. Man maa ko bàyyi si biir, am na yoo xam kenn du ko wax. Du ma ko wax fii, mais Nafi Mbaye muy théâtre te mu dëkk ko ñu toneel, moom xam na bu baax. Waaw, moom lu mu def yëpp yoon naa ko, maa ko bàyyi si biir. Mais Yàlla baax na. Yàlla na Yàlla suturaa ba jour ba rek. Dinañ xam ni am mayewul ndam, Yàlla mooy maye. Incha Allah. Waaw, bu yeboo ma bañ a takk sax téere. Laa mu jo suñu xewee téere sax du ma ko takk.
Non, faa nga ut muslaay.
Jaru ko.
Bët yi lay xool, nombre de personnes ba fa ne.
Bët yi Yàlla moo leen gën a garaaw. Waaw, ñoom munuñu ma xool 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 ba mun si man dara lu dul Yàlla. Moom laa yaakaar. Waaw, nañ ma xool ba doyal. Man yàgg naa dox, nit ñi di ma xool, fu ma dem nit ñi dinañ wax man dinañ ma xool. Kooku du tus. Yàlla mooy maye. Te Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Loolu moom moo ko sañ a wax, moom mooy Mara, moo ko faral daan indi. Nee na naa laaj kan Nafi Mbay, waaye nag damay laaj ki nga xamante ne nii moom mooy Soxna Naar. Soxna Naar nag, su ma ko waxee rek sa xel day daw ci salon bu yànj biñ toog, sa xel day daw ci femme bu am jom, sa xel day daw ci xale yi waa Kër Massar, sa xel day daw ci fii nii Kër Massar dibiteri. Soxna Naar, ma bëggoon nga jege si ma ñëw toogee nii, ñu am lu ndaw lu tuuti luñ waxtaanee laataa ngay ñëw. Amath Dia, ma bëggoon xam ci wàllu mobilisation bi ma la laajoon sànq, ñaata kaar ñooy bàyyeekoo Yëmbal, ndax Yëmbal yaa tout te say fan sa kese nekkuñ Yëmbal.
Sa waay, man moom digewuma ay kaa, dama ne la su jour baa boo ñëwee suñ ko di nga xam lu may yóbbu. Man xawma ndax daa fekkee suba. Waaw, ñaanal ma rek gudd fan ak wér rek ba jour ba, incha Allah. Xawma luy xew. Waaw, Yàlla baax na.
Soxna Naar, kaay, bismillah, kaay toog, kaay.
Mbokk yi, Amath Dia nee na suba xamul luy xew, te wax na dëgg, suba Yàlla rek a xam luy xew, waaye nag mu ngi waaj bu baax a baax a baax moom Amath Dia. Soxna Naara ngi nii mbokk yi, moom laa toogal di magu Amath Dia. Moom ak Amath Dia ñu bokk benn baay, ñu bokk benn deret, waaye mel na ni ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Naar, ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur Suñu Xalaat TV.
Asalaamaaleykum, maa ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di nuyu sama borom kër moo ma jàppale, di nuyu waa Kër Massar, di nuyu samay waajur, di nuyu ñëpp. Maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, di kontaan ci li ngeen def, di nuyu Amath Dia bu baax ak ñi fi toog. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Naka nga jàngatee tey teewaayu Amath Dia ci sa biir kër, ci sa bërëbu liggéeyukaay?
Ah, maa ngi ciy kontaan, am kontaante, di rafetlu bu baax a baax a baax, ndax lii mu def rek, wax dëgg Yàlla, wan na ma ni carrément yëg naa la bu baax te am naa fu ma la teg. Te man xam naa ni am na fu ma teg, te xam naa ni yëg na ma bu baax, ndax su ma waxee mu ne ma yaay sama yaay. Kon kontaan naa ci moom bu baax, di ko ñaanal bu baax. Te xamante ni lii jomb ko daal. Ndax tamit mérito na ko, ndax borom baax la te xol bu rafet la yor. Te ku yërëm waajuram la, ku fonk ay mbokkam la, surtout man mii di magam tamit. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Ma bëggoon ñu waxtaan tamit tuuti ci journée 24 novembre, muy journée jàmbaar. Mansour organiser combat royal Modou Lo ak Siteu, Amath Dia ak Nëpp war cee bëre. Mais avant may ñëw ci Amath Dia ak Nëpp, dama bëgg ñu wax ci combat bi nga xamante ne nii tuddee nañ drapeau bi Père Ba. Père Ba nag di ndaanaan, di borom parcelle. Modou Lo ak Siteu, naka nga jàngatee journée boobu noonu?
Modou Lo ak Siteu, ah, yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen kii daal ba jour ba. Maa ngi leen di ñaanal bu baax. En tout cas daal, man duma wax ku ci sama mbër.
Léegi dama bëgg nga jàkkaarloo caméra bi, dama bëgg nga tourner carrément, tourner carrément, nga toog correctement, nga jàkkaarloo ak caméra bi. Mais gis nañ Modou Lo génnaat am nu mu génnee, ñu gis tamit Siteu làqatu jonwaar am nu mu génnee. Mu mel ni ñaari xale yi am na leneen luñ woonewaat. Tey jii nii yow boo doon indi conseil, wala tey jii nii boo doon rectifier, ana lan ngay wax ñaari xale yooyu noonu ak kan lay doon?
Ah, vraiment daal, wax dëgg Yàlla, mënumaa wax daal fi ma féete. Mënuma koo wax fi ma féete, mënuma koo wax. Ndax ñoom ñaar ñëpp laa bëgg daal, ñoom ñaar ñëpp samay mbër lañ. Waaw. En tout cas ki ciy gañe daal, yal na ko Yàlla defal ndam. Ki ci daanu aussi tamit na muñ, xam ne Yàllaa ko dogal, beneen yoon dina ñëw.
Mais kan nga gën a yaakaar, kan nga gën a njort ne saa boo toogee moom ngay xalaat ni mooy daan, kan la?
Siteu.
Ah, moom nga bëgg. Lu tax Siteu?
Ah, dama ko bëgg rek. Moom séeréer la. Waaw, te man séeréer la. Waaw, man damay séeg naar. Mais séeréer la. Waaw, mais ñu bari nag xamuñu ni séeréer laa, ndax ñu bari dañoo yaakaar ni naar laa, ndax salon bi moo ma yóbbu foofu, turu soxna naar bi. Mais man séeréer laa. Mais nag Siteu daal.
Soxna naar ngay séeréer bu rafet car macha Allah, di naar bu rafet. Yaag sama soxna même chose, moom it muy séeréer bu rafet, di naar bu rafet. Mais Amath Dia, sa rakk, sa doom, fas yéene jàmmaarloo ak Nëpp, am problème ak maaraawam, loolu dina doy waar de.
Maa ngi nuyu am bu baax, di ko ziar. Waaw, am sama doom la, sama xarit la, sama lépp la. Ama Dia aussi tamit sama doom la, sama rakk la, sama lépp la. Waaw, ñoom ñaar dañuy wax nii rek, mais dañoo bëggante. Ama Dia dafa bëgg am. Waaw, te am tamit dafa bëgg Ama Dia. Man maa leen di jubale. Waaw, bala ñoo defaat émission, di nga dégg ni ñoom ñaar juboo nañ. Waaw.
Mais lan ngay xaar ci diggante Amath Dia ak Nëpp le 24 incha Allah? Kan ngay conseiller si ñaar ñooñu?
Ah, loolu du combat sax.
Ndax lan loolu du combat?
Waaw, wóolu sama rakk. Waaw.
Mais li ma jaaxal, adversaire bi muy bëreel nee na sa waay paa la, ndax fekkee na jamonoy Senghor ba ci ki nga xamante ne nii moom mooy Joomaay.
Ah, moom est-ce que fekkewul bi ñuy peinture asamaan si? Damay sot de. Est-ce que yow fekkewoo bi ñuy peinture asamaan si? Sama rakk xale bu ndaw la. Man mi maa ko boot. Waaw, kon xale la, judduwul sax. Waaw.
Sànq Amath Dia nee na yow buñ la xoolee xam ne xale nga, te moom it xale la.
Te bu ñu xoolee Nëb xam ne yow moo la mag fuuf 100 000 yoon, waaye man d'accorduma lool de. Yow, est-ce que mënoo jur Nëb?
Maa ko mën a jur nag. Waaw, sama rakk day wax noonu rek, waaye maa ko mën a jur. Ñoom ñëpp seen yaay laa. Waaw.
Aja, lan mooy sa dernier conseil si diggante ñaari xale yooyu noonu, l'acte de fair play, ñu xam ne ñoo bokk Sénégal, bokk ndey, bokk baay?
Waaw, nañ xam ne ñoo bokk Sénégal rek. Ndax làmb moom kaf la rek ak fo ak ree. Waaw, baax na. Yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla yóbbu leen ci jàmm ak salaam, ñu bëre ko ci jàmm, kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué leen. Loolu laa leen di ñaanal ak ñi fi toog ñëpp.
Man conseil nga mujjee conseil Ama Dia pour le jour J si wàllum regroupement ak bu àggee biir stade ak bu duggee ci biir géew bi ba jàkkaarloog adversaire am, ana conseil bi ñëw?
Ama Dia, dama bëgg mu togg rek. Togg teral ganam yi rek, waaye moom soo waxee mu ne duma togg. Na togg teral gan yi. Waaw, bu ñëwee tamit xam nga na dal rek. Waaw, te xam ni mbër moom kenn du ko xeeb. Mbër moom kenn du ko xeeb, na dal rek. Def ndànk, bëri ko ci dal rek ak tekk ak teey. Indi ndam li. Waaw, Yëmbal. Bu ñëwee Yëmbal, ñëwaat Kër Massar tamit, defaat fi émission. Nga xam ni salon bi jig na ko. Waaw, loolu laa koy ñaanal. Ndam lu sedd guy.
Salon bi, Ama Dia nee na daa bëgg nga wax mbokki téléspectateur Suñu Xalaat TV ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy béggee ak ñiy dund làmb, fan la salon bi féete, ndax salon bi li nga fiy wone bëri na, li nga fiy jàngale tamit bëri na.
Waaw, salon bi mi ngi Kër Massar Dibiteri. Boo ñëwee ba rond-point Dibiteri rek, en face, soriwul foofu. Waaw, damay coiffé, waaw, muy létt, may def formation, damay def lépp daal. Pédicure, manucure, def soin de visage, pose ongle, cils, traitement cheveux, lépp laay def daal.
En même temps
Waaw, incha Allah, dama bëgg xale yépp mën na make up, ndax make up dafa xew te góor ñi dañoo bëgg make up. Su ko defee ñi nga xam ne dañoo am boroom kër dañ mën a toog seen kër, make up seen bopp, defar ba mu baax, ndax du chaque jour nga mën a dem salon. Looloo tax daal moo bëgg a defar formation pour jàngal ñëpp daal. Am na boo xamante ni un mois, waaw, damay def promo si décembre bi, boobu du cher tamit, du cher daal, dinaa ci def xéewal bu baax a baax a baax. Fii moom képp ku ñëw moom, loo am di nga defaru incha Allah, ndax damay dimbali xale yu jigéen ñi. Waaw, numéro téléphone bi 78 504 30 85. 504 30 85.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, numéro téléphone baa ngi noonu. Yaakaar naa ne après di ngeen ko gis muy daw si suuf. Mais am soxna si wax na, soxna si nag ñaan na. Naka nga gisee ay kàddoom ak naka nga jàngatee li nga xamante ne nii wax na ko si sa diggante yow ak sa mara, wax na ko tamit si sa diggante yow ak Nëb, wax na ko tamit si diggante Modou Lo ak Siteu pour le jour J, le 24 incha Allah?
Waaw, yow loolu laaj nga ko kay, wax na la ko, man sama yoon nekku si loolu. Waaw, lu mu wax kay sama yoon nekku si. Waaw, xalaatam la wax, man ak moom bokkuñu xalaat. Waaw.
Mais ay kàddoom moo rafet am.
Waaw, rafet na lool, yéen ñaar la de, yéen a ko doon wax. Man sama yoon nekku si. Waaw, laaj nga ko, wax na la kay, jeex na. Waaw, jàppal lim la wax rek.
Mais amoo tamit beneen kàddu tamit boo ko ci mën a dollil wala tamit booy remercier mag
Déet, loolu moom sama yoon nekku si nag sa waay. Yow fii la toog nga laaj ko kay, wax na la. Jàppal lim la wax rek. Man li ma wax laa mën a lii de. Waaw, waxu jàmbur sama yoon nekku si.
Ay ca, waxu jàmbur du wax, waxal sa wax mooy sa wax. Kon yow sa wax mooy ma bàyyi la rek nga daal di woote, ndax ñàkkul ne am na ñoo xamante ne bëgg nga ñu jàpp si sa bis, ñàkkul ne tamit am na ñoo xamante ne bëgg nga tamit ñu ñëw ñu gunge la ci côté yëpp, ci moyen yëpp.
Waaw, woo naa ñëpp. Li may wax rek di woowaat ñëpp, waa Yëmbal yëpp laay woo. Di la wax seen doomay bëre, waa Kaca Baas, waa Free Life, waa DG, suñu waa dëkk Morola, Ngeng, Daaru Alfa, Kassa, Dagga, Kër Mbir, maa leen woo. Sama turandoo fa la dëkk, Kër Mbir, maa ngi woo ñëpp. Boolo Kara maa ngi koy souhaité joyeux anniversaire, borom le 22 novembre. Boolo sama xarit, génneel ma ko. Boolo, maa lay souhaité bu baax joyeux anniversaire, longue vie. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu waa Yëmbal yëpp, di leen nuyu waa, di leen wax seen doomay bëre. Soo liiwul, man maa ngi njëkk a bërewaat Yëmbal. Waaw, man maa fi njëkk a bërewaat. Waaw, combat yi ñu am ni ay combat capital la. Ay Diop 2, gaa yooyu yëpp am nañ combat. Siteu bu 205, gaa yëpp ñu ngi ñaanal de waa képp ku am Yëmbal combat, ñoom Poutine. Poutine ñu ngi koy ñaanal, sama booy bu baax, sama booy bu yaru. Waaw, ñamala moo ma doon tëkku mu daan ko. Waaw, nee naa ko nag naa ko may, dama koy may xaalis. Waaw, parce que maa ngi koy ñaanal jàmm, ki ma daanal daf maa teel a libéré. Waaw, sama rakk la. Poutine fu mu toog di ma tëkku, te yow ki ko daan sama doom la. Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm, di nuyu waa Yëmbal yëpp. Képp mbër Yëmbal bu fi nekk, ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal ndam.
Waaw, di woo sama maara yëpp, di leen waxaat ñi jàpp si combat bi. Ñëpp. Non, am bokku si.
Yëpp mara yëpp nga wax.
Samay maara laa la wax. Moom ku ma ba banaa la, moom bokkatu si. Yaa may dégg, képp kuy sama maara yëpp, ñeneen ñi maa ngi leen di woo, moom bokku si maara yi. Nañ ma ñaanal, di leen wax làmb ji day métti, te làmb ji dafa métti si man. Gaa nañ génn jàppale ma. Waaw, làmb ji day métti te nëpp nee na daf may dóor ba mu wàcc. Waaw, na ko ñëpp bàyyi xel. Loxo yi chaque jour, loxo yi bu leen ko fàtte, na ko ñëpp téye. Ne bugguma sax loxoom jug, dama ko war a jàpp daan ko. Bu loxoom jugee rek arrangé wu ma. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Man làmb ja xeexuma, xuloowuma, naa daan rek. Waaw, daan la ñuy laaj. Yàlla nañu Yàlla may ndam, may ñu suturaal, ñu fekkee ko ba jour ba, incha Allah ñu dem. Dinañ mobiliser waa jàmbaar, di leen waa Ama Dia mooy bëri si làmb ji, nañ ma bàyyi xel. Man su ma dugg see, ñëpp dinañ xam ne dugg see. Su ma préparé sama open press la 21 la, na ko ñëpp waañ. Maa ngi si woo waa Yëmbal, képp kuy mbër waa Yëmbal maa ngi leen di woo, mbër yu mag yi, mbër yu ndaw yëpp maa ngi leen di woo si open press bi, ñu ñëw jàpp si. Képp ku ñëwul woo naa la, ku ñëw, ku am jot nga ñëw, ku amul jot tamit am problème. Man sama làmb sonn ma si yenn sonn yi comme ni si mbër yi di def, du ma si fekk. Man sama làmb lépp lu ma sentir loolu laay def. Su buñ nee suba la sax damay doxi samay soxla. Waaw, bu ma xëyee dem bëri ji. Yàlla nag mooy maye, mais dinañ def lépp lu ñu mën ba daan. Lamine Gueye maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm. Moussa Kalaamu maa ngi koy waat si làmb yi. Assane Caaro yi, Assane téléphone Caaro yi, maa ngi koy woo si làmb ji. Coriandé maa ngi koy woo. Bolo aw ma fayam, nit ku baax Bolo day jàpp samay combat di ànd ak man. Bu Souleymane Buudi maa ngi koy woo si làmb ji. Groupe WhatsApp bi di leen wax buñ lii nañ jàpp rek. Waaw, incha Allah làmb ji, incha Allah ñu dem daan ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm sama mag ji bu baax. Kii man waxuma la man sax, mais sama yaay moom sama xaritu yaay la. Même bu dul luñ bo sama yaay yaayam la. Waaw, man kii dama ko fonk, kii sama mag la, sama lépp la, lépp lu mu dugg dama siy dem ba jeex. Heure bu ma soxlaa damay ñëw. Yow man a yow déggante nañ WhatsApp. Dégg nga li ma la wax. Man dama am ay doomu baay, ñoom laa gën a fonk sax ñi ma bokkal ndey baay. Kii dama koy ñaanal jàmm. Salon bi maa ngi ñaan Yàlla képp ku fi ñëw doo fi am problème. Man yàgg naa fee ñëw di jàpp ay nit di leen fi indi. Sama jabar moom moo koy solo, sama jabar fii la doon liggéey. Waaw, moom moo ko yoroon. Waaw, te man ñemewuma sama jabar, moom moo koy defal lépp. Di wax salon Soxla Naar, maa ngi si woo ñëpp. Képp kuy supporter Ama Dia, Ama Dia mu ngi lay woo si salon bi, dibiteri la nekk. Waaw, numéro bi moom joxe na ko. Waaw, maa ngi siy woo samay nit. Maa am na ñoo samay nit dañ may woo naa ma amoo xarit buy coiffure.
Jeex na tey.
Waaw, ku si mel ni Fatma Dia bërki démb rek woo na ma di ma laaj. Samay nit dañ may laaj loolu. Mais boobu fii tijjeewul. Mais képp kuy topp Ama Dia, kii ñoo bokk ndey ak baay. Bokk man jàpp ma ne sax ay doom baay la, ñoo bokk ndey ak baay.
Saliya tamit mi ngeen teg sa diggante yow ak nëb. Saliya tamit yoon la mu xam fii.
Saliya dina fi ñëw. Man dinaa ko woo moom, kooku lu ma bëgg loolu lay def. Kooku sama jabar la, nëb day xaar.
Mais instant bi da ngeen koo teg ku daan jël ko loolu.
Non, man maa ko teg. Moom tegu ko de, kooku sama jabar la, maa ko teg moom pour bu daan yi jël ko. Damaa xam du daan di. Waaw, Yàlla mooy may, Yàlla ñu Yàlla may ndam. Bu dee Saliya la ñuy xeex rek, man ak moom day ñaax. Waaw, kii xam na lu may wax.
Saliya jar na ko.
Waaw, jar na ko, pël bu rafet bi Saliya. Yow lañ teg si làmb ji, na nga préparé bu baax, xam ne da ngay ñibbiwaat Yëmbal. Waaw, Yëmbal ngay ñibbiwaat bu neexee Yàlla. Ndax làmb ji li nga bëgg yëpp dinaa la ko defal. Incha Allah, nëpp day ñàkk, day xaar.
Mais si sa tàggatoo, buñ nee Yëmbal ne Caaroy, un petit mot pour Reug Reug, le champion du monde au niveau poids lourd fële sa One Championship, Reug Reug doomu Papa Kane.
Waaw, Reug Reug dañ koy ñaanal jàmm rek, di ko wax moom bëre na si jàmm, Yàlla may ko ndam, Yàlla na ko jib. Waaw, moom ñun moom lañ doon ñaanal ndam parce que moo jógee fii dem dëkk jàmbur. Waaw, Yàlla na ko Yàlla di sutaa muy am ay ndami ndami ndam. Waaw, loolu lañ koy ñaanal, amuñu leneen luñ si wax. Li ko war yëpp def na ko te jàmbaar la nag. Waaw, nañ ko ñaanal rek heure buy bëre Yàlla may ko nag, parce que drapeau fii lañ la yóbbu. Waaw, Yàlla na ko Yàlla di may ndam. Waaw.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu. Nee naa leen Blindé Djinné dafa sob. Blindé Djinné ak ay doxantoom. Blindé Djinné mu ngi woon fi nga xamante ne ni moom mooy Kër Massar dibiteri salon Soxna Naar. Soxna Naar nag boo ko déggee xam ni séeréer la, xam ni naar la. Mbokk téléspectateur Suñu Xalaat TV, mbokk internet yi ak ñi nga xamante ne ni lamb rek nañuy topp, ñi nga xamante ne ni Souleymane rek nañuy topp, ñi nga xamante ne ni Blindé Djinné rek nañuy topp, ak ñi nga xamante ne ni tamit Amath Dia rek nañuy topp.
Gàcce ngaalaama, merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Soxna May mu sëñ Fallou, maa ngi lay ziaraat, di la gërëmaat, di la ñaanal jàmm, tey sàquwaat tamit ñaan ci yow, nga ñaanal ma bu baax a baax a baax. Soxna maam Faati Mbàkke Juma mu sëñ Fallou Mbàkke, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal jàmm, tey sàquwaat tamit ñaan ci yow. Maam Modou Alxuraan, borom jinne yi, kooku duma tàyyi di ko wax ndax daf may ñaanal, gis naa ñaani te gis naa jinne yi. Borom kéemaan, ñu naan ko Cheikh Mbay Ibra Fall Lamp, ah, jàmm ci yow, kontaan naa ci yow, sama xol sedd na. Mais Souleymane, kenn du Dambay daam, mu ngi marché bu bees, nekk xale, gëm boppam, di jaay ay yére, yor fa place am, di daan dooleem. Dambay di chéri Koura, baayu Baay Cheikh, doomu Baay Cheikh Mbay, na sa jàmm yàgg, kenn du yow. Waaye Boubacar Sarr day jàpp ci man, fu ma jaaxle woo ko, fu ma sonnee woo ko, mu ngi ba Casamance. Lépp loo bëgg ci wàllum papier, muy NINEA, registre de commerce wala lépp lu mu mun di doon, seeti jil Boubacar Sarr. Boubacar Sarr, sant naa la, gërëm naa la. Kon nan mbokk yi, jërë ngeen jëf, lii nañ leen indi loon tey comme actualité. C'est à vous, merci beaucoup.